Min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawr ridwaani wa tamkin. Mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen. Di leen nuyu bu baax ak a siyaara, di leen ñaanal ngëneelu sunu boroom ak tawfiixam. Ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci àdduna bi yépp. Ma ñëw na tey ci benn doom, doomi naajo bu suurul xara dañ koy tudde, muy doomi naajo, ndax solo si mu am ak yan la mën a faj ak naka lañ koy jëfandikoo. Moom doomi naajo bokk na ci grain yi ëpp solo ci mboolem grain yi, bokk na ci grain yi ëpp solo, am njariñ ci yaramu doomu aadama muy nit. Ni meññeet mi amee solo, ñam wi, der wi, xob yi, waaye rawat na doom yi. Doomam yii bu njëkk fii dañ ko daan sànni, bu ko masaan jënd ca marché, bu ñëwee dañ koy sànni di ko tuur ca sën ba ak fa ñuy tuur waa seen tuur yi. Loolu lépp ak ñàkk xamoon la, waaye doom yi moom koy sànni jërul ngay lekk ñam wi. Sallallahu alayhi wa sallam ku daan jëfandikoo naajo la, ba saxaaba yi ridwanullahi alayhim ràññee ko ci ak bëggam naajo. Daana ko boole tamit ak tàndarma, ndax moom natiiram dafa sedd, tàndarma natiiram dafa tàng. Waaw, moo tax daa wax ne ut fi u xaraata xaasa di burodati xaasa, dañ daan boole ñoom ñaar. Naajo dañ ko war di lekk comme ni ñuy lekk fruits yi, di ko dagg ci palaat saa ñu koy togg. Boo ko toggul baax na, soo ko toggee baax na, waaye soo ko toggul la gën a baax. Soo ko dee togg tamit am na ay yoon yuñ ko mën a toggee pour mën a jariñu, pour mën a faj yenn feebar yi, yenn ràgg yi. Kon sallallahu alayhi wa sallam daana ko boole ak tàndarma ju tooy, ndax tàndarma noonu mu baaxee te neex dafa tàng. Moo tax ku amee tàngooru yaram boo koy jëfandikoo tamit na nekk lu yam, ndax baax na baaxaay goo xam des ko ba, waaye nag boo ci lekkee lu bari mën naa yéegal sa température yaram. Ci loolu sax mën naa yéegal tamit sa suukar. Gëstukat yi ci wàllu xadis mën nañu fi wax boroom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee, te la ko rey tàndarma ci la bokk, ndax da caa lekk lu ëpp, te dara yóbbee ko lu bëgg xam-xam ak gëstu xam-xam, di seet benn xadis, teg boolu tàndarma guddi di lekk, di wër téere yi, ba mu xëyee suba nag lim jël ci tàndarma ji ëpp, suukaram yéeg. Tàndarma datiram dafa tàng. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam moom dafa daan boole ak naaju dagate ko, su jëlee fii jël fee, wax ne ut fi u xaraarata xaasa, te mooy tàndarma ji, di buróodati xaasa, te mooy naajo ji. Waaye naajo boobu même doomam yi, naajo bokk na ci garab yi gën a mën a faj nit, gën a baax ci moom. Dañ ko desal gannaaw nag ak ñàkk xam waloor wi, rawate nag di sànni doom yi. Doom yi moom sànni ko dara gën koo doon ak réer ak ñàkk xam, ndax barawaana tey wéradi yu ñuy jàmbat yoo xam ne doom yi mën na koo faj. Te nag bari na tey ay garab yu ñu yoxee ci hôpital yi, muy Sénégal, muy Afrique, muy ci réewi européens yi, muy ci réewi Asie yi, hôpital yi barawaana garab yu ne jox yoo xam ne doomi naajo yoo ko gën.
Te bariwaane garab yu la jox yoo xam ne ca doomi naajo yi leen jël def ca. Kon lu mat a bàyyi xel la, surtout kër ku yor kër, yor ak njaboot, war nga koo garder, ndax lim la manal benn garab bu doomu aadama mën a inventé liggéey ko bu gën doomi naajo yi ci amut. Mooy garab gi Yàlla njëkk a saxal ngir faj nit ci luñ xam directement, sans intermédiaire. Yonte Yàlla Yunus Ibnu Mata alayhi salaam, ba ko Yàlla yónnee te waa dëkk ba di ko reetaan, di ko saboote ndax mbugalum Yàlla mam leen doon dig, ba mu génn di daw dugg ca gaal ga ak ya ca xew yépp, ba gaal ga nar a soox, ñu tegoo ko bant, bant ba dal ci boppam, ñu tàbbal ko ca géej ga. Fa saaxama wa inna Yunusa la min al mursalina is abaxa ila al fulki al mashuun fa saaxama fa kaana min al mudhadin. Li may wax ay aaya la, du tafsiru dara, aayu leer. Ba ñu tegoo bant ba dal ci boppam, ñu tàbbal ko ci géej ga. Faltaqamahu xuutu wa huwa muliimun falawlaa annahu kaana mina musabbihina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuuna. Ba ko jën wa wannee mooy xers tëdd ci taatu géej gi, mu dem ba yëg ne moom def na éeréel ndax wartoon a daw. Reetaan yi nit ñi wala saboote yi warut tax mu daw. Yàlla ci dogalam jën wa wan ko, ba mu yëgee lool nag, xam ne def na lu mu war a def ci diggante boroomam, mu sàbbal sunu boroom, wan ne moo tooñ. Jën wa ñëw ba ca tafeesu géej ga, mu gëq ko, mu génn nag, waaye feebar, gisul kenn ku koy xeetal ndax ci àll la, kenn nekku fa, mi ngi wéradi comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ne sax ma nga sol abbaye bu am ay rëdd. Fii taxayulaati yi, nit ni mu imaginer dara day dem ba di ko gis. Loolu yonente yi dañ koy def. Bi muy fàttalu histoire bi, ni mu ko teewloo, dafa dem ba gis yonte Yàlla Yunus ni mu tëdde woon ak abbaye bu am rëdd bi mu soloon, mu feebar. Lu ci suñu borom teg, fa nabasnaahu bil xaraa'i wa huwa shaqiimun. Ñu ngi ko dañu gëq ko, mu tëdd ci àll bi feebar, kenn nekku fa. Wa anbatna alayhi sajaratan min yaqtiinin, wa anbatna alayhi sajaratan min yaqtiinin. Sunu borom ne ba mu feebaree, ma saxal fa garabu naajo min yaqtiinin, surtout suñu naajo bii nun, suñu naajo bii ñu am fii ci Sénégal ak doomam yi. Yàlla ne ma saxal fa garabu naajo, mu di ko keral ak di ko soril weñ yi, mu man caa lekk, man caa faju, daal di wér. Kon mooy premier médecin bu Yàlla wàcc fii pour mu faj doomu aadama. Te moo ne yi may wax yépp ay aaya yu leer, dañ koy jàng. Ñëwuma sax ci wàllu science, li ci science découvrir, loolu moom ñëwuma ci, dafa yaatu ba ëpp. Gëstu yiñ ci def yépp ci naajo, rawat na doomam yi, yooyu xajul sax ci wenn waxtaan, xajul ci ñaari waxtaan, ndax bari, dafa bari ba ëpp. Waaye aaya yi ñëw fi Yàlla jaar yonent Yàlla Yunus ba nim ko saxale garabu naajo, gàncax gi, ngir mu da ca lekk, ndax fa nabasnaahu bil xaraa'i wa huwa shaqiimun. Mu nekk ca àll ba, gisul kenn, kenn gisu ko, amul lenn lu koy wéttali, te mi ngi feebar, te Yàllaa ko yónni. Sunu borom saxal garab gàncax gu tudd naajo ngir mën caa faju. Ñu bari duñ ko lekk ci ay ndab, te njariñ yi ci nekk jëm ci yaram doomu aadama kenn mënu la nu mu toll. Waaw, an bat na alayhi, kooku mu baasara la sans intermédiaire. Garab daal di saxar màgg, muy naajo mi yàq tiinin. Moo tax njariñul naajo li, comme sallallahu alayhi wa sallam daana ko dénkaane. Bu ñu demee ci Saxiixul Buxaari yi, daana wax Aysatu ne ko, Sayyidatuna Aysa, bu ngeen di toggati na naajo ji bari, aksiru fiiha addibaa'u, na naajo ji bari bu ngeen di togg. Doomam yii nag, ñi amee jafe-jafe guwaatar, mooy jafe-jafe baat yii, guwaatar yii ak lépp lu aju ci feebaru baat, lu ko ci gën bariwul. Te moom yëy rek, xëy ngëpp ci am ngëpp nga yëy ko, danga amee asma, danga amee jafe-jafe baat, wax ju leerul, danga amee feebar, ku bañ feebar gu waatar, dee ko lekk, dee ko jëfandikoo, parce que li ci nekk ci ay maxaadin, ay minéral, kenn xamu nu mu toll. Li ci nekk ci ay ferñeent bi maanaa ay vitaminaat, kenn xamu nu mu toll, te yépp dafa arrangé yaram. Bokk na ci yi gën a mën a faj prostate. Ñi amee prostate, doomam yi képp mooy photo bii mu affiché, sa doom yii moom ngay ngëb sa loxo nii ba mu ngëb, nga sotti ci kaas, baxal ndox sotti ci, bàyyi ko 15 minutes, 10 minutes ba 15 minutes, nga jël sa kuddu lem def ca. Bu fekkee amewoo jabet, waaw. Soo amee jabet, wutal kuddu diwu olive sotti ca, nga yëngal naan, def ko suba, def ko ngoon. Bu fekkee da nga amee prostate, bu dee da nga amee xol buy metti, bu dee da nga amee problème mu foie, te mooy res, feebaru res yooyu, day baax ci yow, surtout buy metti. Bu dee da nga amee wextan wuy fudd, boo lekkee sa xel mi di teey wala mu yeex a rees, wextan wi amatul doole, loolu am na yu bari yu koy waral. Bu dee wextan wi mën na, bu amee ay xeer, mën naa tax nit ki bu lekkee du gaaw a rees, mën naa tax nit ki xelam mi di wëlbatiku lu bari, mën naa tax yeneen ak yeneen, mën naa tax deret ju baaxul sax di génn ci moom bu wextan wi amee ay xeer. Boo ko dee jëfandikoo ci noonu nag, day seeyal xeer yooyu, waaye du ci yem, dana seeyal xeer yi nga xam ne ñooy nekk ci réunion yi, réunion maanaam rénal yi, comme kilaa yi, ñaari sëb yooyu ci nekk ci ndiggul doomu aadama, tey segg deret ji 35 yoon te nit ki du ko yëg. Ñu nekk xodwu yatay ni maa i yatay ni di aajowoo ndox, bokk ci xéewal Yàlla, xéewal yi gën a rëy ci Yàlla defal nit, mu di ko raxas 35 yoon ci bis te doo ko yëg. Te boo amee feebaru jalis, boo demee raxas bi ñu ko raxas benn yoon rek wala ñaari yoon ci semaine bi wala ñetti yoon, da nga xaw a dee ndax mettit. Te bët bu set boo amul jafe-jafe, maanaam kilaa yooyu danañu raxas deret ji 35 yoon, 35 fois, te doo ko yëg. Loolu minnatullaahi la bu jëm ci jaam bi, maanaam xéewalam ko ko Yàlla defal. Kon nit li mën a sant Yàlla lu kenn xamu num toll. Wa in ta'udu nihmatallahi laa tuhsuha. Cër bu nekk ci doomu aadama, nit ki war naa xëy di ci sant Yàlla ba jant sox, ndax su ko bëggoon a jënd wala su paanoon mu bëgg koo defar, xoolal lim ciy jànkuwanteel. Xeeti feebar yooyu, xoolal ñi ko am, li ñuy daj ngir mën a faju. Yàlla defal la ko mu wér, doo yëg dara. Kon liñ mën a sant Yàlla kenn xamu nu mu toll. Ñu bari na ci nit ñi, bu ñu amee xaalis rek dañu sant, te fekk na déedéet. Yëgoo xol buy metti, yëgoo res wuy metti, yëgoo wextan wuy metti, yëgoo kilaa yuy metti, te yii bu ci nekk jar na sant Yàlla ba faatu, ndax Yàlla dara forcé wu ko ci mu defal la ko, dara forcé wu ko ci mu defal ko war fa nga ne ci jàmm. Mais seetal loo xam ne sa deret dana ko raxas bis bi 35 fois te doo yëg dara. Te ñi amee feebar bi nekk hôpital, ñu leen di raxasal deret, xoolal li ñuy daj ngir kilaay mën a, te kilaay leen rek la pour mën a segg li baaxut ci yaram yi mën a ak saw mi mën a génn. Bu ko seggul nag, loolu day dem ci yaram wi, nga yëg mettit woo xam ne kenn mënula ko misaal. Kon ñaari cër yooyu li ñuy tuuti tuuti, seen fonction ci yaram doomu aadama jar na sant Yàlla ba faatu ngir sant ko ci lool rek. Yëmu ci nag, cër yëpp noonu la. Kon nga jël doomi naajo, ngëpp ci sa loxo ba mu fees, nga sotti ci kaas, baxal ndox sotti ci ba mu fees, nga ub ko 10 minutes ba 15 minutes, nga xend ko ba mu set, nga jël kuddu lem mbaa kuddu diw olive def ca. Loolu day faj prostate, day raxas tiwoo yi nga xam ne ci la saw mi di jaar di génn, day raxas naq bi ba mu set. Bokk na ca day raxas xeer yi nga xam ñoo nekk ci kilaay yi. Te noonu la baaxee ci ku amee xol buy metti, noonu la baaxee ci ku amee jafe-jafe ci wàllu res.
Noonu la baaxe tamit ci wàllu cerveau. Kim ko bokk na ci tamit nga ngëb ci am ngëb xëy yéey ko, lu ko gën cim xel bariwut. Day daggi am xel, day dindi liy waral naag. Lu ko gën ci xel moom doomi naajo bariwut, wala boog man xam ma ko ci mbooleem gàncax yi. Yim xaw a tollool daal mooy lu mel ni liban Dakar, moom la xaw a tollool ci wet googu, wala lu mel ni daakaanday werek. Yooyu moom ay gàncax la yoo xam ne dañoo baax ci xel, wala lu mel ni ndaamaraas, wala lu mel ni lawsu te mooy amande, wala lu mel ni koko bii. Yooyu ni ñu mel cim xel dañ cee spécial ñoom. Yàlla da leen daa defal jagle ñoom gàncax yooyu. Looloo ko tax a jug tamit bokk na ci. Kon nga xëy ngëpp ci am ngëb yéey ko, lu baax cim xel la, lu baax ci ay yax la, lu baax ci ay sadid la. Waaye rawatina nag ñi am ay saan. Kon boo amee xele mu amee saan, boo xëyee jëlal juróom-ñaari doomi naajo jox ko mu yëy, léegi mu taxale kook saan. Te nag garabi tubaab yi ñu liggéey di ko jox ñu naan day faj saan, dangay naan ba sonn dong. Su saani fuddoo mu tëral leen ñu ne tekk, soo bàyyee mu ñëwaat. Garab yi ci gën a baax te docteur yi di ko joxe ne day faj saan, nga koy naan par 15 jours, doomi naajo yi lañ comp def ca te taxul mu rey saan. Kon jëmmi naajo bi nga comme am nga ko yow, grain bi Yàlla bind ko saxal ko mu màgg, amul benn produit chimique bu ci nekk, maanaam amul benn posen, moo gën a gaaw. Loolu jërul dem ci docteur. Moo tax yëpp mag ñi dañ ko doon fàggandiku. Moo tax gis nga leen ñoom ñu ko amoon di ko jëfandikoo, ni ñu doon dunde ñoom ak seeni soxna ak seeni njaboot ci wér, ci faj tawat yépp. Ñun amuñ ko, ndax ñun dañoo topp la neen bàyyi cosaan li. Te lii ay doomi naajo la. Xale bu koy yëy day rey ay saan, da leen rey, éliminer leen. Waaw, te itam noonu la baaxee ci suukar. Ñi amee jabet nga di ko yëy nii rek, lu baax ci suukar la. Waaw, ngëb ci am ngëb yëy dana defar ay sadit, dana defar ay yax, surtout ci wàllu calcium, xam day sàmm yax yi. Te noonu la néewee sodium nag, ndax sodium baax na lool, mais bu ëppee ci aw yaram day yàq ay yax. Waaw, mën na indi sax paanu organe yi. Moo tax bépp ñam bu bari sodium boo ciy jëfandikoo tuuti doy na ci, lu yam doy na ci. Ñam bu am calcium moo ëpp solo bu bari sodium. Sodium baax na mais lu yam, parce que moom mooy xorom rek, boppee baaxul. Te moom doomi naajo yi dafa bari calcium, bari ay vitamine, mboolem xeeti vitamine yi ñuy wax tey am na ci. Danga ci fekk vitamine A, vitamine B, ba sax ay B6, B9 ba B12, yépp ci doomam yi. Fii nag noonu dañ ko daan sànni, li ma wax ci ginnaaw, léegi lañ ko tàmbalee sax di ko yitte, waaye mu njëkk kenn daw ko soxla. Dañ daan jël lu bari ci li ñuy jëfandikoo ci garabi Sénégal yi, dañuy jël la gën a baax sànni ko, téye la ci des, jàpp ñoo ci nekk. Da ngay gis sax kuy lekk mango di sànni der yi, gis kuy lekk orange sànni xott yi, gis yépp lekk sump sànni xott yi. Kenn mënu la koo wax sax. Waaw, li ñuy lekk fii yépp ci garab la ñuy sànni, maanaam ñam wu ëpp ko njariñ ci nit. Te sax léeg-léeg nga fekk loo xam ne xott waa ëpp njariñ. Waaw, rawat na nag ay doom. Doom yi ñuy sànni yépp, lu ñam wa man, doom yi mën na ñaaram, te dañ koy sànni noonu. Fii rek la, fii boo génnee fi kenn du sànni xott, kenn du sànni doom. Waaw, lu ko waral mooy ñàkk a jëfandikoo xam-xam ak ñàkk a xam la muy jariñ. Doomi naajo yii ñiy gaaw a fàtte nañ koy jëfandikoo. Doomi naajo yii, garab yi gën a baax ci àddina jëm ci wàllu xel tey, doomi naajo yi dañ ko ciy boole. Waaw, doomam yii li ma ko waxee sànq rek, di ko yëy noonu rek, doo am jafe-jafe guwaatar, guwaatar bu yëngu déedéet, jafe-jafe boli ba ngay wàcc ci biir, te lu simple la. Waaw, nga am ko yow mu nekk naturel, Yàlla mi la bind Saxal ko fi, nga bàyyi ko fi, dem wuti garab gu nit defar def ca posen. Xanaa xamoo chimistrie defuñu ko woon pour mu war a dem ci lu ñu lekk muy dugg ci biir. Chimistrie warta dugg ci biir, mën na faj na kaw der ak yeneen. Te sax bu dee chimistrie bu naturel, waxuma bii tubaab yi defar, ndax sëñ Xiyaan mi ko créé woon, abool Xiyaan, maanaam Ibnu Xiyaan mi ko créé woon, nga xam ne moo nekkoon, moom lañ tuddee, moom la européens yi, américains yi di wooyee abool kimia, mooy baayu chimiste alkimia, nga xam ne ci lañ lépp lu ñu liggéey ñu ngi ko ciy def. Ñoom ni ñu koy liggéey moom daawu ko liggéeyee noona, te moom ci lañ ko jëlee, ndax ngànnaay yi ñu liggéey sax dañ ko ciy def, ndax posen du dugg, wërta dugg ci nit. Lépp ñàkk xam-xam la. Nga am feebar, ñu dem pikiir la posen ngir mu ne ñu ne posen bi rey feebar boobu. Ah d'accord, mais lam fay ba nag ñi amee cancer tey ci àdduna, xoolal chimistrie bi ñu leen di faje, ni mu leen di def, xoolal yem leen mën a juralaat, te mën nga koo faj ci gàncax naturel te mu problème. Yàlla moo bind àdduna, tëral ko, wax nit ñi ne leen nii laa ko bindee, lii tax ma def ko. Boo jàngee suratul Rahman, sunu borom dafay wax ne bi mu tudd, maanaam sunu borom saa booy kañu rek nit la bëgg mu xam lim am lu mu doon ak buur bi mu am, ki ko bind kan la. Arrahman alama alquran, xalaqal insaan, alamahul bayaan, shamsu wal xamari bi xusbaan, wa najmu wa sajaru yasjudaan, wa shama rafaha wa wadaxal misaan, ala tatxa fil misaan, wa aqimul wasna bil qist wala tuxsirul misaan. Ba noppi nag daa di door wax nag lim def pour nit. Wal arda wa wadahaha lil anaami, suuf si dama leen ko fay defal pour yéen, ma tëral ko, yaatal ko ba ngeen xacc, waaye yéemu ci de. Waaw, wal arda wa wadaha lil anaam fiha faakihatun wa naxlu saatul akmaam. Waaw, wa naq def fi ay gàncax pour yéen. Wal xabbu sol xasfi wa rayhaan, wal xabbu sol xasfi wa rayhaan, xeeti pepp yépp ak seeni façon, xeeti sëb yépp ak seeni façon, xeeti lépp luy muur di dugg ci dara di ñor, ñu di ko xolli. Yàlla ne ma def ko pour lan? Yéen ngeen di ko dunde, di ko fajoo. Ñun ñu ne ko fi wàcc nag ba noppi nag, yemuñ ci wàcc ko fi, waaye dañ koy tuddee wolof yi, naan garabi wolof. Waaw, seet loolu, kole nit ñi ci loolu. Yàlla moom ne moo ko fi def pour yéen, mais ñun dañ koy kole. Tubaab yu ñuul yi ñoo koy kolee loolu, naan garabi wolof. Garabi wolof mu am, dangaa mën a dem menn réew moo fekkul garab yi Yàlla saxal wala gàncax yi. Kañ la ko wolof moom? Pour nit ñépp la. Garab yi ñoo fi jiitu aadama alayhi salaam. Te bi aadamay wàcc fii, sunu moom daf koy wàcce ak xam-xam ak turi xam-xam yépp, lu ci nekk mu ne ko commencé fii. Waaw, wa xalamal aadama al asma kullaha summa aradahum alal malaikati. Malaaka yi sax xamuñ ko woon. Doomu aadama bu toppee xam-xam mooy raw malaayika. Suuf si mu xam ne dañoo war a róoj, dañoo war a faraasu, mu tooy, ñu ji gerte, gàncax yépp sax, mu xam jumtukaay yépp. Kooku ci aadama ilham la ko xamee. Ku dul aadama danga koy jàng, mais aadama bi mu wàcc dafa complété, ndax fekk na Yàlla tëral suuf si, wa xadara fiha aqwaataha, mooy yépp suñu borom def ko fi mu disponible, maanaam mu jàppandi ba nit ñi mën koo jariñoo. Ñu ne la garabi wolof, xob, reen, sunguf yépp ñu ne garab da. Boo demee Amérique da nga fa fekk garab, xob, reen, sunguf. Boo demee France doo ko fekk. Boo demee Montréal bi, réew arab yi da nga ko ful fekk. Réewi Asie da nga ko ful fekk. Ñoo ëpp ay garab sax, ndax ñun garab yi amoon yépp, li ci ëpp tubaab yi rey nañ ko door a dem. Garab boo seen Arabie Saoudite wala nga seen ko Inde wala Chine, amoon na fii Sénégal, tubaab yi ñoo ko éliminé ngir bañu jariñoo ko, defal ñu ay garab yoo xam ne soo amee njariñ tamit xam-xamee tax nga mën koo jariñoo, waaye amul meññeef moo mën a lekk.
Mu nekk ay mbir yoo xam ne kenn mënu caa xuus lu bari sax, ndax tooñ gi ci wet googu dafa ëpp. Suñ dex yéen amoon fépp, tubaab bi sëkk ko door a dem yàq, surtout Bawal gii nag, lépp tubaab yi yàq nañ ko, te lii lañ xamoon. Waaw, Sénégal, Afrique gii, Australie, yépp benn suuf la woon, ba ci Inde benn suuf la woon. Lu ci tàqale ko rek, doxeenu àdduna bu yàgg moo ko indi. Moo tax garab goo fa gis moo fee yam. Garab goo fekk Sénégal wala ci Afrique gi, mën nga koo fekk Inde, mën nga koo fekk Chine, mën nga koo fekk Arabie Saoudite, ci réewi naar yépp, réewi golf yi ñoo bokk. Xam ngeen li saxal tàndarma fii du dara, mais li ko saxal Europe du ay caaxaan. Suuf soosu benn la. Yàgg doxu suuf si, àdduna yàggum yàgg moo leen teqale. Continent day dem ba yàgg mu mën a tareet xar, ndox dox seen diggante, mu nekk ñaari continent. Loolu rek indi lii. Mais bu njëkk àdduna bi ci ginnaaw, ñaar lépp ñaari contrat rek, ñaari contrat, ñaari continent rek la woon, ñaari continent rek la woon. Pangea, Laurasia, amul baneen. Li def lim dem ba def ko juróom, bàgg ci juróom-ñaar, xaar ak suuf si rek koy indi, ñu taqale ko. Waaye loolu jotuwul suuf yi nekk benn. Kon garab sunu borom moo ko prévoir teg ko fi. Xam nga garab yu am ba am, tubaab yi ñoom am nañ ay garab. Bu mu ne tubaab yi mooy képp ku nekkul nit ku ñuul mbaa nit ku làkk arab, ñoom am nañ seeni garab ndax ñoo ko defar. Ñoom aspirine, ñoom newakirin, siro yi, pikiir yi moom ay garab tubaab la, mais wolof moom amul garab. Garab yi ñu koy moo ne moo ñëpp ko bokk. Te yooyu mooy garab naturel yi nga xam ne amut lor, Yàlla ko fi wàcc. Li am solo mooy xam-xam bi nga war a mën a xam ba mën koo jëfandikoo, ba garab gu ne nga xam la muy faj, garab gu ne nga xam la muy jariñ, garab gu ne nan lañ ko war a jëfandikoo, ban limite lañ ci war a jël, liñ ci war a jël fan la war a yam, ñu koy tudde kante, nga xam ko. Mais garab yi ñépp ko bokk. Tawat yi am Sénégal tey, bañ naan garab yi wolof, boo demee France moom nga fay fekk, boo demee Amérique moom nga fay fekk, te fa lay gën a bare sax. Te ñoom moo ne duñ naan xob direct wala sunguf direct. Lu Sénégal am ci feebaru jalis, boo demee France fekk fa lu ko fukk, boo demee Amérique fekk ko fa, boo demee réew moo dem fekk ko fa. Te tubaab yi tàmbalee yeewu sax, ñi ngi tàmbalee daw jëm ci wàllu gàncax yi. Xam nañ ne mooy solution bi. Mais yii garab yi ñu tudd garab tubaab, pour économie rek la woon, économie ci yaramu nit ñi. Di la jox ngay naan loo xam ne du la faj, da lay dànk, ngay naan posen suba ngoon te doo wér. Kenn mënu fee indi benn feebar tey bu tubaab yi mën a faj nga wér dellu. Dañ ñu fajal ko ci garab, amut ban feebar. Bu dee feebaru rein, ñoom liñ ci man mooy sensé cër bi, mais garab gooy naan gu tubaab mu wéral rein bi amut. Loolu ci garab yii la am, gàncax naturel. Nga am feebaru xol, ñu jël ay garab di la ko jox ba xol bi wér, dellu di liggéey nam doon liggéey, di dox nam doon doxi, amut. Dan la koy dànkal. Loolu ci garab cosaan yi la am. Nga am feebaru res, amul garab gu la tubaab yi jox nga di ko naan ba sa weesu res yu dellu te nam meloon, amut. Te sax même sans rein yooyu sax am na erreur bu ci am, mooy dootul nekk naturel comme nam nekk woon, teewul mu am problème. Moo tax ne nag def jalis. Waaw, léegi feebaru tension, amul benn garab bu tubaab yi di liggéey, muy européen yi, muy américain yi, muy indien yi, muy chinois yi, muy ku ne ku garab bu koy faj tension. Jabet, amul garab bu ko tubaab di liggéey bu mu lay naan wala bu mu lay pikiir nga def ko sa jabet wér. Colon bii amul benn garab tubaab bu koy faj, bu koy dànk lañ am. Prostate mënuñ ci lu dul opéré, te opéré bi garanti wul, mën naa ñëwaat. Garab gooy naan sa prostate wér amut. Feebar yuur, la même chose noonu. Feebar yi gën a lamb, yi gën a neex a faj ci àddina, te mooy lu mel ni ay estomac, ulcère gastrique yii, amul benn garab tubaab booy naan mu wér, danga koy dànk. Yii yëpp nag ci garab yi cosaan ngay fekk Garab gu koy faj ba mu dellu ci na ko Yàlla binde woon, wala mu wér saa gàncax, saa garab. Loolu tamit am na tawat dina wér saa gàncax. Kon wér yëpp da ngay gis ne soo bëggee mu wér, da ngay dellu ci garab, gàncax. Te loolu mooy li yonent bi jàngale woon. Amul benn feebar bu Yàlla indi ci àddina bu lu dul ne indi na garab gu koy faj. Ñun ñoo ko wàcc. Te fii tey mën ngaa lim feebar yu bari ñu naan kenn mënu ko faj. Am na feebar bu nee dalaa dal yóbbu saw fit lu bari. Am na feebar tey yu nu siiwal, ay feebar, ay jàngoro yoo xam ne boo demee hôpital, bu nee moo la dal rek, yow saw fit rëcc na, nga tàmbalee feebar te fekk feebaroo woon. Bokk na ci bi gën a siiw muy wàllu feebaru res yi ñuy wax, hépatique yi ñuy wax, hépatique yii. Boo demee ñu naan la virus bi day nelaw, nga daal di tiit nag, ñu tàmbalee laa defal traitement nag, di la jox posan ngay naan, virus bi yeewu nga dee. Lii rek la. Doomu aadama ñaata virus mooy nelaw ci yaramam, kenn waru koo yee. Te li gën a gaaw a yee virus mooy posen. Virus kay ci lépp la am, appareil yi ay virus la. Nit li koy doxal, tànk yi ak loxo yi ak bët yi xef ak nopp yi dégg, lépp virus la. Te am na ci virus yoo xam ne noonu la ko Yàlla bind muy nelaw. Bomb yi ñuy liggéey ay virus la, mais day nelaw. Boo ko dóoree nag, loolu mooy kalaate virus bi. Nga dem ñu ne la yow am nga virus peut-être bi, mais day nelaw. Waaw, luy nelaw kay lu ci jaree léegi nga tiit na, yow jàpp na sa dina tukki na, ndax li leen si woon mooy kenn mënu koo faj. Ah kay, virus boobu noonu la ko Yàlla bind muy nelaw. Amul ku ko amul mbindeef muy dund, amut lenn. Wa in min say in amut, amul lenn lu amul virus yuy nelaw. Du ci nit ñi, du ci rab yi, du ci garab yi, du ci ndegment yi, du ci lenn. Malaayka yi sax ay virus lañ, noonu leen Yàlla binde. Waaw, léegi seetal ni ñu ko siiwale. Léegi bu nee sa virus day nelaw nag, léegi tàmbali def traitement nag, jox la 3 weer, 6 weer, di la jox seen garab yi ngay naan. Virus bi xëy na tëf yeewu, lekk sa res bi ba mu jeex. Yaa ko teg sa bopp. Yii yu bari la, ñaata nit lañ ci rey. Te li ñëpp d'accord ci xam-xam, li gën a mën a gaaw a éliminer doomu aadama mooy tiit ak jàq ak ragal. Li gën a mën gaaw a def feebar ci nit mooy yooyu. Léeg-léeg nga wax ni ko am nga feebar sàngam, fii du ne tëf, organe yépp sensé, système yaram bi mu tàmbalee tiit, feebar yépp song ko. Li ëpp ci hôpital yi garab tubaab bi économie dong la, ñoo la gën a xam ne faju dara. Danañ wut nag ay tubaab yu ñuul toog ci rajo yi, télé yi, samp leen ñuy gën a perturber nit ñi ci yoo xam ne leer na ñoom du dëgg, xaalis doo nga leen fa ba. Ñu naan la bul naan xob sàngam ak ren sàngam ak loolu ban xam-xam la? Te ñooñu da wax tey ñooy docteur yi, loolu ñoom lañ tudd ay docteur. Kon moo xam ne réew mi demagut. Bu dee Sénégal, garab yi fi nekk Yàlla saxal ko fi, mënut a faj nit ñi, mun leen a dundal. Sénégal demagul. Problème bi day gën a surchargé ci loolu. Gàncax yi fi nekk yépp ñu ne mënut a faj nit ñi, la mën a faj nit ñi mooy la tubaab yi liggéey di ay doom. Te benn xeetu garab buy nekk ci pharmacie wala hôpital buñ liggéey men xëyri màdd amut, sans matière. Garab bu ne am na fu mu jóge, yii ca xotti biteel yi, yii ca xobi nexmaa ya, yii ca xobi dànq ya, yii ca xobi daqaar ya, dégg nga, yii ba mu jeex. Benn garab bu doomu aadama mën a créer te jëlewu ko ci garab gu Yàlla saxal ba noppi wala ndundat bu Yàlla saxal ba noppi amul. Ñu ne la kon nag yooyu moom fajut, waaye ya ñu defaree ci yooye nee na moo lay faj te fajut, te kenn du ko dénoncé. Dañuy bàyyi noonu nit ñi di gën a dee rek. Lu hôpital yi gën a bari, médecins yi gën a bari, tawat yi gën a yokk, te kenn du ko mën a faj. Kenn mënu fee jële feebar ci hôpital yi. Te li ñuy dépassé ci hôpital yi, bu ñu ko dépassé woon te garab yi cosaan yi, nit ñi wér dem doxi, ndax loolu fi nekkoon. Hôpital yi yëggut, dañ leen koo jàngal. Tubaab yi sax ñoom sosuñu ko, dañ ko fee fekk. Waaw, dañ ko fee fekk. Ñoom Ibnu Hibaan, ñoom Adnaan, ñoom Muhammad al Pir, Abu Rayxaana, ñoom Farabi ñoo jàngal tubaab yi hôpital. Mais da tubaab yi bu njëkk ku mas a feebar dañ lay lakk, amuñ ci woon pexe. Léegi lañ ñemee wax ci faj rek.
Mais ba àdduna di am solution ci feebar yi mooy bi ñuy jëfandikoo garab naturel. Yow nga am ko. Ñun Sénégal fii am nañ rat, am nañ ngeer, am nañ sump, am nañ aloom, am nañ déem, am nañ dànq, am nañ nixma, am nañ óol, am nañ kel, am nañ rat, am nañ sexaw, am nañ orange, am nañ xeeti mandari yi yépp bi gën ci sun suuf, am nañ mango, am nañ yépp. Am yeneeni gàncax yun am yoo xam ne dafa spécial, lu mel ni mbar buuf, lu mel ni saab-saab, lu mel ni lay duur. Yooyu garab nit daa mën a créer ci àdduna garab gu ko gën. Dañ ko fee ba. Buñ ko fi bàyyee nag, waatal naa leen ci Yàlla ne àdduna kenn mënta indi solution ci lul garab yi. Kenn mënu fee jële feebar yi wala jàngoro yi ba noppi bàyyi fi garab yi. Day yàgg rek. Feebar bu ñu la wax ren Sénégal, bu déwénee nga fekk muy 10. Lu hôpital yi bees bees ak lu mu bëri bëri, médecins yi lu ñu xereñ xereñ ak lu ñu bari bari, mënuñoo am solution en tant que ñi ngi bàyyi garab yi fii di jëfandikoo garab yi ñu créé ci ay machine. Lu àdduna yàgg-yàgg nag laa wax, du Sénégal, du Afrique, du Europe, du Amérique, du Asie. Solution mënta am ci dundu nit ñi ñu wér. Ndax fii li ñu njëkk a yàqal ñun lekk gu baax, feex ba jox ñu lekk yoo xam ne yépp inventé la, créé. Lekk yuñ toggee diw rek, baa yuñ toggee machine, ngay lekk yi dem rek, sa organe yaram yi di yàqu te solution amu ci. Ñu wut nag ay tubaab wala ay nit ñu ñuul ñuy tubaab tubaab lu teg leen ci hôpital yi, teg leen ci rajo yi ak ci télé yi, ñuy wax nit ñi yoo xam ne du benn xam-xam. Boo delloo ci téere xam-xam yépp, ummahatul kutub yi jàngal wàllu garab ak gàncax yépp, waxuñ li tubaab yi di wax wala li tubaab yi ñuul yi di wax. Te ñooñu la naan ñooy faj, ñu naan la sunguf yi ak nangam ñooy yàq rein nit ñi. Loolu néew xam-xam. Ku mel noonu nan lañ ko mën a tegee ci barab koo dem ba nga xam ne yow xàmmewoo sax cër buy reesal ak cër bu dul reesal. Sunguf wala xob wala reen, fan lay jaar ba dugg ci rein nit? Fan? Wenn ñam wuy àgg ci rein amut, deret a fay dem. Cër yi reesal ñaar rek la, butit, mbàq, ñoom ñooy reesal. Suñu fay bàyyikoo, lépp lu war dem ci yaram yi deret lay doon, lu war a génn jaar ci cabinet ba génn. Rein doo lekk aw ñam mukk mu jawali fa. Ñam boo ko lekkee ci mbàq gi la jëm, mbàq gi modd ko jox ko butit yi, butit yi togg res wextan yi suy ko mu soppaxndiku, ñaar yooyu togg ko def ko deret, mu jaare ca res wa, res wa garde ci lim ci mën a garde yépp, mu jaare ci pancréas bi mu segg suukar si lim ci mën a segg, mu daroo dem ca rein ya mu segg li war a nekk saw taq-taq yooyu newoon ci deret ji, sew maag yépp mu génne ko. Xanaa bu sunguf dee fàtt rein, ceeb ak cere waxi noppi. Nit ñi dañ leen di wax loo xam ne sax boo dawalee sa xel tuuti rek, ah xanaa kon aspirine yi ñuy jox nit ñi ak niwaakirin yi ak doom yi faj boppi met yépp yépp ay sunguf la, te dañ koy naan de mu dugg seen biir. Te li ëpp luy joxe feebaru jalis, rein yu paan ci wàllu garab mooy garabi tubaab yi ñuy naan, te kenn ñemewu koo wax. Li ëpp rein moom, li ëpp ci jafe-jafeem ñaar la: ngay jël suukar su bari mbaa ngay jël xorom su bari. Boo jël suukar su bari nag, pancréas bi moom bu ci seggee li mën a segg, bu ko mënta segg da koy bàyyi mu jàll ci deret ji. Loolu bu ñëwee mooy waral nga amee tension. Tension boobu bokk na ci li gën a gaawal paanal organe yooyu. Wala nga jël xorom su bari mu ëpp mu dem ci deret ji, su demee paanal rein yooyu. Waaye sungu su ñëw dem ci rein yi, kooku amul. Xob wuy ñëw dem foofu amul. Ku munta xàmmee ne cër buy reesal ak cër buy segg ak cër buy raxas ak cër buy denc, ñu ne la yaay docteur bi da ngay faj, la nga rey day bari. Bu docteur yi defoon greffe, déegi wàññi ko. Hôpital yi bu ñu leen wàññee, déegi wàññi ko. Doomu aadama gàncax a koy dundal. Wal arda wadaha lil anami fiha fakihatun wa naxlu saatul akmam. Waaw, wal habbu sul asfi wa rayhaanu fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaani. Am na faneen fu ko Yàlla wax fu gën a leer foofu.
Dama ci sóoratu Naasixaat, sunu borom lu mu wax? Waaw, wal arda baxda saalika dahaaha axraja minha maaha wa marhaaha wal jibaala arsaaha mataaxan lakum jeena wali an amikum. Yàlla bindu suuf si, def fi gàncax, def fi ndox, mu ne pour lan? Pour yéen ak seeni jur. Waaw, feebar boo fi tudd tey rek man nga ne garab sàngam moo koy faj, te feebar boo fi indi li koy faj ci ay gàncax ëpp nañ 100, ndax nature yi bokkunu, fi nit ñi fi ñu dëkke bokkunu, bokkun température yi, bokkun dara. Loolu moo tax gàncax yooyu wuute. Waaw, te ñun bu dee nun dañoo am garab yi gën, ni ma ko wax, ñu Sénégal fii gàncax dañoo am ay gàncax yoo xamee ne kenn fekkuñu ci. Feebar boo fi tudd te gàncax gi koy faj mi ngi ci réew mi, ñu bàyyi ko fi dem di jëfandikoo ay piqûre, jëfandikoo ay sampraakol, jëfandikoo ay doom, doo wér. Feebar bi gën a bari, dee gi gën a bari, te nag solution du ci am. Nag nañ tabax réew mépp junniy hôpital ci dëkk bu ne, bu fa amoon hôpital bu ne am junniy médecin, garab yépp di ay magasin, loolu mënut a faj nit ñi. Nit gàncax a koy dundal, li nga xamee ne dara mëntu wutu dund gi gën ci moom. Saa nit sa ci misaal rek, saa soo fi bàyyee dund naturel bii dem di dunde lu ñu defar, ni nga xamee doo wér, noonu la mel. Waaw, bi fi xale yi bàyyee dànq, bàyyi fi déem, bàyyi fi óol, bàyyi fi sump, dem ci tàngal yi ak kereem yi ñuy wax ak chips yi ñuy wax, feebar yi gën a bari rek. Ñi nga xamee ne àdduna du yàgg ba sump tàngal man ko wecc, wala chips man ko wecc, dànq àdduna du yàgg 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 ba ab benn dànq boo dajale woon mbooleem koroket yi ci àdduna bi yëpp, benn dànqaa leen gën, ndax koroket yi jëriñu dara, suukar su bari dong la lay jox ak feebar gaaw a dee. Dànq nag dalay faj, nga lekk mu raxas sa deret, raxas sa ndoxum siiti, raxas say kurabët, raxas say yeneen yeneen. Bañ fi bàyyee dànq, ni nga xamee ne dànq koroket mënu koo wuutu, noonu la nga xamee ne garabi cosaan yii garabi tubaab bi mënu ko fee wuutu. Tubaab yi soo dañoo yëgul ci faj. Waaw, duñ ci ay ancien de, ñun Sénégal ñoo jàngul rek. Waaw, mais 500 at ci ginnaaw benn tubaab bu ñemee faj nit amut. Léegi la rek, te lu ñu fa fax rek dañ koo créer. Fii mun ñu fee tudd dara luñ fi jàngalewut. Waaw, pikiir tubaab yi créé wuñ ko, dañ leen koo jàngal. Opéré dañ leen koo jàngal. Yii ma fa wax yépp dore gi maanaam faj nit def ko loo xam ne dosage moo xam day tax du yëg li nga koy faj, dañ leen koo jàngal. Mi ngi ci téere yi, ummahatul kutub yi, lu ëpp junniy at mi ngi fi. Léegi nag posen bi lañ ci dugal mu gën a bari, muy rey, mu yàq dundu nit ñi rek. Xam naa foofu moom mun ma ci li ma ci moo ci dee wax fii ba suba du jeex, waaye nit ñi ñoo nit mooy yar ak wér gi yaramam. Yàlla du la bind ba noppi ne la defal naa ci suuf si jumtukaay yépp yi la war a dundal, yi la war a faj, nga ba ko fi dem topp leneen lu sa moroom doomu aadama def, jàpp mën nga caa wére. Doo wér. Nit moo yor dund boppam. Ku la gën a mën a wér nag mooy ki jëfandikoo dund gu naturel ak gàncax gu naturel. Waaw, tawat yi ñu wax yépp ci ginnaaw dara sa raar nga ko doon dégg, ndax lan? Dund gi dafa baax. Mais ñu yàq dund gépp, indi ñu ay lekkukaay, indi ñu lu nekk, ay togg diw. Kañ lañ dem ba xool fot bi ñu jàngal ci togg rek, nga xam ne tey Sénégal gépp ci lañ adapté wu, muy togg ceeb. Buñ ko jëloon tey, ceeb diw du ko togg, ndox a koy togg. Bokk na ci éril bi gën a sax ci togg Sénégal mooy togg def diw, jël diw def ci cin, te ñëpp ñun ñëpp tey moom la ñuy def, saasal rosi togg ci ceeb, maara day taali. Loolu du xam-xam. Ceeb ndox a koy togg. Sama sang bu tedd ba radiyallahu taala anhu, Cheikh Saalihu, daana wax ne, maa ngi koy fàttaliku bu baax, ki njëkk tey ceeb bayra dong la am, waaye ceeb kenn waru ko tey sax buñ ko seetee. Waaw, lam doon jàngal ba tey day wér ci wàllu cere, ci wàllu yépp. Waaw, dana ceeb ndox a koy togg. Moo tax boo demee ci téere yi jàngale faj, dan lay xamal ne ceeb bokk na ci li gën a mën a maye nit. Gis nga tubaab yi, bi ñu bëggee ñu wéree di noonu, Du problème mu ceeb bi de, du problème dañoo indi ceeb ba pare indi fi toggin wu baaxut, mais ceeb bokk na ci gën ci nit. Ñu indi ceeb jàngal ñu ko ci toggin wu baaxul, ñu jël ko ndax lan bëgg a éliminer suñu wér-gu-yaram ak suñu njur, te xamuñ ne ceeb boo koy lekk di ko togge ndox doo manqué màndi yu. Tey ñaata nit ñooy jàmbat problème mu ndox màndi yu, problème mu walax ñaani ñaata nit? Te nga togg ceeb ak ndox def ca soow di ko lekk, ku manqué ndox màndi yu wala muy ndoxum jigéen, bu dee jigéen dee ko defee noonu nga xool fekki fan. Nit buy lekk ceeb ñu togg ko ni ñu ko war a toggee, kenn mënu koo teree am njaboot. Toggin wi kay mu baaxut. Waaw, li baax tamit boo ko amee ba noppi, Cheikh Saliou daana wax ne maanaam comme ci cere misaal leen ko, mu ne cere lekk ko te siimoo ko dara gënu koo doon posen, ndax dafa bokk ci yi waral feebar yu biir yi. Mu ne boo koy siim tamit ndox mi bu mu bax, ndax su baxee cere ji day ñor, cere bu ñoree amul njariñ. Te su ndox mi baxul tamit, su ndox mi te itam ndox mi na tàng, ndax su tàngu du siimu. Kon lu ci nekk dafa am xam-xam, lu ci nekk dafa am xam-xam bu koy jàngale. Nit ñi bala ngay mën a lijjam da ngay jàng nit ñi ak seeni cosaan, xam seeni nature, xam fan lañ jëm. Waaw, nga ñëw ci wàllu lekkin wi, da ngay gis ku añ ba noppi naan ataaya. Waaw, ku añ ba noppi naan ataaya, mais loolu yow li nga lekk ban njariñ lay am? Ku añ ba noppi lekk xaal, fii da nga koy gis Sénégal fii, añ ba noppi lekk xaal, muy fot boo xam ne xam-xam da ko dàq depuis 1400 at. Waaw, salaay salaam dafa waxoon ne albatiix yaxsilu albatna xaslan wa yushibu addaa. Xaal dafay raxas biir, dindi jàngoro yi ci nekk. Moo tax imaamu Suyuti radiyallahu anhu ca téeréem ba mu waxoon ne maanaam bokku ci liñ walay sa mahmudan, noonu la ko waxee, walay sa mahmudan baxda taxaam. Xaal dees ko lekk ci ginnaawu ñam. Nit ñi il faut ñu xam alxuraan li muy jàngale, lan moo war a jiitu alxuraan li mu doon jàngale. Wa faakihatin mimmaa yataxayyaroon. Fii da ngay gis ko xam day lekk ba noppi sax añ wala reer jël fur wi teg ko ci. Déedéet, fur wi mooy jiitu aw ñam, ni ki ay pom, ni ki xeet yooyu. Danga koy lekk ba noppi toog ab diir door a dem añ. Waaye su ko añ ba suur lekk pom, lekk banaa, lekk xaal, ko añ ba suur jël soow teg ci, lu muy ñett soow naan la, mais aw ñam la, du tege ci aw ñam. Danga koy jël moom kase door a lekk aw ñam te mu am diir. Waaw, mais añ ba noppi teg ci soow, wala añ ba noppi teg ci xaal, wala añ ba noppi teg ci ataaya, li ngay lekk du am benn njariñ. Lii mooy li xam-xam jàngale. Fii da ngay gis ku boole ñaar yoo xam ne wóonu ko, maanaam xaaju ma naan te dañuy dem ba aada woo ko ci réew mi, ñëpp di ko def. Est-ce que togg ndawal gu doy wut mburu? Waaw, ndawal kay boo xasee am looy doyee mburu, jaxase ñaar yëpp, wala jël jaxase sëpp ak mburu, togg ndambe def ca mburu. Hey, jaxase yoo xam ne fi mu ne boo ko waxee sax nit ñi seen fii di rëcc, te mooy du xam-xam. Waaw, ba ca gën a ti doon erreur nag mooy lekk diw, te diw gi nga lekk du lekk du diw naturel, diw gu ñu créé la, diwu salade. Da nga koy dégg nañ ma baal na ñuy jaay diw yi, man damay leeral rek. Diw yi ñu jaay ci marché bi lekk ko, lu ko gën di fot, man lu ko gën a doon fot xamu ko. Diw nit buy lekk diw, diw gerte la war a doon, mbaa diw sump, mbaa diwu déem, mbaa diw new, mbaa diwu ñor, mbaa diwu olif gang. Yii la, lii mooy diw, wala diwu amande. Yooyu ñooy diw yi ñu war a lekk. Te sax diw yooyu boo ko amee ba noppi sax ne wëree su koo togg, da ngay togg ba pare def ko ca, wala nga boole ko ci la ngay lekk, waaye diisu ko baxal ci sawara jël naan da ngay rusi. Subaa duñ màggate ay nopp, duñ màggate ay bët, duñ màggate ay tànk, yépp dañoo kii, dañu am problème am. Waaw, sansal diw nii togg ci jumbo baaxul, waaye loolu ko gën a bon, te ñëpp ko aada woo, ñëpp moom lañuy def, waaye taxul mu doon xam-xam moom. Waaw, togg diw, maanaam togg ceeb def ci diw, maanaam di ko toggi diw, maar Italie. Waaw, moo tax téere yi boo ci delloo bu ñu lay jàngal lu ci bari ci mbir lu ñu war a lekk sax, danaan la saaf sans diw, mais bu ko diw laal.
Togg ndawal lu ci diw wuti tey, te tey fi nii ku reyu nag rek diw ngay wut, ku rey xar diw, ku rey ginaar diw. Kañ loolu kañ la? Bu nekk mbir yoo xamee ne sax dafa bëri ba boo ko tuddee sax li nga doon jàngale nit ñi duñ ko fi, ndax dañuy tàyyi. Su fekk na dëgg rek la li ma wax nii, lu jar a bàyyi xel la. Ki bëgg a wér day dellu ci dundin buy tax mu mën a wér, lekk yim war a lekk. Xool tey ñun gàncax yi am yépp, ndeysaan, ñu ne ko fi bàyyi. Dangay gis ku seere sax dem di wuti garabi tubaab bi te fekk ne am na lay dóor. Gis ko amee saan, gis koo xam ne yarama day xasan, gis ko yarama amee góom, mu bàyyi fi mbër boof. Gis ko amee jabet naan day jële garabi tubaab bi, bàyyi fi saab-saab bi, moringa. Gis ko am problème mu seere, problème ko la, bàyyi fi sump, dem ci tubaab bi pare boole ko di lekk tàngal nag ak di lekk ko reket yeeg saaru meew yi sunguf meew yeeg yépp. Waaw, boo amee buy looy doyee meew? Yow yor nga buy mu gën meew junni yoon, ëpp ko calcium, ëpp ko lépp, nga bàyyi ko fi dem di surtout nag léegi sax gis ko góorgóor ba am buy, mais da koy suukar, fekk yàq na ko. Buy luñ ciy suukar. Waaw, xoolal daqaar ni mu baaxee, yépp dañ ko fee baax. Xoolal rat, xoolal ngeer, xoolal xoos, xoolal su yooyu yëpp dañ ko fee baax. Yi baax tamit ca nekk ca marché ba, bu ñu ko jëndee li ci gën a baax dañ koy sànni, comme ni ma waxee doomi naajo yi nga xam ne dañ koy daan sànni ca sën ba, ca waasintóor yi di ko tuuraale, kenn daw ko nangoo kii, te xoolal li ci nekk lépp nag. Kon lu jar na nag ñu jàngaat, jar na ñu tegaat nit ñi, jàngalaa leen gàncax yi suñ bëggee wér. Te képp kuy dunde gàncax di fajoo gàncax, lenn lu lay teree wér amut. Da ngay wér pelet, feebar yi yëpp mën naa ñàkk. Nit ñi ñoo ci nangutu jóge te nangu ñoo fajo. Man su ma toogoon fii di jàng di wax ñi faju ci gàncax yi ci njàngale mi ñuy def, kant bi mënuma koo lim. Xoolal feebar yi gën a métti tey, kyste bii nga xam ne tey dangay dem hôpital ñu opéré ko, te opéré bi garanti wut, muy góor mu jigéen o garanti wut. Ma buñ ko opéré mën naa ñëwaat, gis naa ñu ko opéré ba noppi mu ñëwaat. Te boo naanee garab yi koy faj ba mu wér doo ko gis. Te xasum mépp ren yoo rek nga dellu ci na nga meloon, mu raxas gis ki ba mu set. Li ma wax ni weer wi rek am na ko ci faju ba set. Waaw, taxaw di am doom ba yàgg nga taxaw, ana xasum sump, ana xasum xoos wala reeni xoos, nga dellu di amaat doom, ñu ne wocc ko fi. Ana manqué ay walax njaante góor ñim daal liñ baree, ana koko, ndoxum koko, ana reenu déemu bukki, xoolal xale yi sawlal, ana reen déemu bukki, yépp ñu ba ko fi. Yoo xam ne amul benn Yàllaa ko saxal dara, kenn jëmbatu, kenn suuxatu, nga dem dagg ñëw faju wér, ñu ba ko fi. Lii rek la. Kon doomi naajo yi maa ngi leen koy fàttali, lu ko gën ci yaram doomu aadama bariwut. Ni ma ko waxee woon sànq, ku bañ problème mu baat yi di dal nit ñi dee ko yëy. Ku amee xol bi metti mbaa res wuy metti mbaa prostate, dee ci ngëb, def ci ndox, baxal ndox def ca, bàyyi ko 10 minutes ba 15 minutes, nga xent ndox ma def ci kuddug lem mbaa kuddug diwu olif, naan suba ngoon nga wér. Garab yi moom dañuy faj, ñoom newuñ fi di dànk wala di wàññi met, déedéet, dañuy faj te nga def ko traitement. Bépp garab goo jël tamit danga koy def traitement, bu ko jël ñaari fan ñett rek ba, déedéet. Waaw, xoolal tey nit ñi li ñuy jàmbat ci problème mu kër yépp, nga xam ne problème mu kër yi ni mu yaatoo, yor soxna Yàlla dogal mënoo ci dara, néew doole yi, ndax li koy ni mooy li ñuy lekk baaxut, li ñuy lekk lépp diwu koy togg, yenn yi machine koy togg ak produit yi ñuy lekkaale day yàq nit ñi ba nañ mel dootuñ ko mel. Te ca ginnaaw bi fi dund gu baax gi nekkee, nit daana yor ñeenti soxna du am benn problème ci wet googu. Te tey doomi naajo yi ak rees kuy lekk xaal baneen boobu tey baneen la lekk xaal ba noppi yàbbi doom yi, doomi xaal. Kooku moom fa la dellu ginnaaw yam lekk xaal di yàbbi doomi xaal ak doomi xaal ni mel ci bët. Waaw, comme kombar doomam yooyu ak doomi naajo yii, nit du ko jëfandikoo mukk di am problème mu kër. Waaw, jafe-jafe sëy yii déedéet. Wala gis nga gàncax yi boo gisee mu baax boo koy lekk, ndax day am ay xeeti feebar yoo xamee ne mën naa toxoo ci sëy dem ci góor ba mu dem ci jigéen. Booy lekk yooyu nag, yooyu lay dindi. Nit dana am kàttan sax dem ba yàgg mu néew, ndax lu ko war a mooy dafa am feebar bu ko dugg.
Xeeti garab yi, meññeet yi, loola la ñuy kal ba du am. Moo tax Yàlla du def dara ci neen. Lu mu def rek xekkam la, am na lu tax. Waaw, illa bi qadrin maxluum. Nit rek mooy def, mais Yàlla moom lu mu def am na xekkam bu tax mu def ko. Du bind dara ci neen. Doom yi ak xob yi ak reen yi defu ko fi noonu, dañu ne ci suuf si di dem. Comme ñun Sénégal ñu ko gëmee noonu, nga xam ne ñun jàpp nañ ne moom suñu hôpital yi moom, te fi mu ne dañu leen waroon forcer ñu boole ko ci di ko faja nit ñi. Demal Siin, demal faneen, dañ koy def, te ñun fii kenn xalaatu ko. Te moom même docteur yooyu dañuy faj nit ñi ci seen garab yi ba noppi tourné dem di fajoo gàncax yi. Xoolal laaj, waaw, xoolal laaj tey, xoolal naanaa, dégg nga, xoolal yooyu ni ñu baaxee. Problème bi am dana ñëwaat ci geneen gàncax incha allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom mu defal ñu ak wér, defal ñu xéewale ki taraaga, te musal ñu ci mboolem lu yàq doomu aadama, mbaa lu yàq ak ngëm, mbaa lu yàq ak njulit. Di yeesal sama jébuluwaat bu baax a baax nag, ak sama taalube, sama cofeel, sama mbëggeel ci Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, te ñaan Yàlla mu rey ñu ci mbëggeel googu, faat ñu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.